Dal leen ak jàmm. Xibaar yi ñu dooree ko ak lu xew foofee ci diwaanu Kaffrine, dal di àddu ca ñeenti def ko ñaawteef yooyee nga xamante ni daanaka mayuñ jàmm benn yoon dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo waroon diwaanu Kaffrine. Seen liggéey nag moo nekkoon xaar ba xaaju guddi, dugg ay këri kër mbaa itam dugg ay village, jël seeni ay bëy, seeni ay nag mbaa seeni ay xar, yóbbu ko jaayi ko mbaa itam def ko ci seeni ay pexe yoo nga xamante ni daal tey jii dina leen mën a jural koppar. Waral nag gendarmerie territoriale bu Kaffrine ñoom nag gannaaw bu ñu yëgee loolee lañu daal di ibbi ab l'enquête, topp seeni ay tànk nag ba teg loxo kii di Massamba Ndiaye am 47 at, kii di Abou Dia am 40 at ak ka nga xamante ni daanaka moom da doon jaay dibiteri tudd Alika. Ci mujj ki nag di Ousmane Dieng am 50 at. Ñoom ñeent ñooñu nag ñoo lëkkaloo woon di def ñaawteef yooyee. Ñoom nag sax daanaka ñoo ngi leen jàpp ca jamonoy korité, gannaaw nag ba nga xamante ni gendarmerie daal mu ngi doon topp ay xibaar di xool ñooñee fan lañ daal di jaar. Ñoom sax daanaka liñ nangu ci ñoom ci ay jur takku na, daanaka lu toll ci fukki maanaam bëy ak juróom-ñaar yi nga xamante ni sax dañ ko sàccoon ci kër benn jàngalekat alxuraan foofee ca diwaanu Kaccot. 17 bëy yooyu sax daanaka moom moo feeñal seeni ay ñaawteef. Waaye itam sax am na itam yeneen nag yu nga xamante ni ñoom dañ ko daal di yóbboon, yooyu yëpp itam daal dinay feeñ. Mu nekk nag daanaka sax naataange bu nga xamante ni jamono bii sàmmkat ak itam ña nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum jur nekk ca gox goxaat yi wër Kaffrine jamono bii am nañ ko ci mbégte, ndax nag ñoom ñooñee may ñu loon woon benn yoon jàmm, ndax nee nañ da nga yar sa jur ba màgg, sàmba booy yooyu daal di koy jël daal di koy jaay, waaye itam def ko ci seen ay pexe bopp. Waral nag ñoom biñ leen jàppee ñu janoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, daal nañuy nangu ni loolee ñoom ñoo ko def. Waral sax gannaaw ba enquête bi buuree ñu defeere leen ca parquet bu foofee ca Kaffrine. Ñoom nag jamono bi ñu ngi ci ay loxo yoon. Li leen toppee moo di dajaloo def ab groupe, waaye itam di def ay ñaawteef foofee ca diwaanu Kaffrine ak jël li nga xamante ni moom muñu ko. Ñu dem rek itam foofee ca diwaanu Combe nekk ci commune bu Warxoox ci département bu Linguère. Foofee itam xeexub ñaari sàmmkat sax moom moo waral kenn ci ñoom diwoo ki turu Mat Ba daal di ñàkk bakkanam. Lépp nag mu ngi dooree ku ne xam ne ni jamonoy tàngaay, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw dëkk boobee dañ naan dajaloo di waxtaan, waaye itam weccante ay xalaat. Waxtaan yooyu nag moom moo dem ba jur ay werante, waral nag kii di Mat Ba daal di dóor xaritu sàmmkat bii ni di wuyoo ki turu Kalidou Ba. Moom nag sax daanaka dóor boobee ñu ko dóor waral sax ñu bëri bëri doon ko reetaan, mu jàpp ni nag loolee dañ ko daal di humilier ci ay kanamu nawleem. Waral nag moom bi mu meree mu daal di génnee ab paakaam rek daal di jàkkaarloo ak kii di Mat Ba, daal di ko butti ay jam-jam yu bëree bëri. Ci saa si nag kii di Mat Ba daal di daanu sotti deret bu bëree bëri. Ña fa toogoon fekkee mbir mi nag di yuuxu ak daani gàngari. Moom Mat Ba sax ci saa si la daal di ñàkk bakkanam. Ki def mbir mi nag moom nag dawul xeful, te booba jamono sax lañ ko daal di téye, daal di ko yee ba mu dëgër, woo gendarmerie ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier. Ñoom sax daanaka gannaaw bu ñu defee lii di constat bi la ñu jàpp kii di Kalidou jébbal ko yoon. Waaye itam nag ki nga xamante ni nag moom moo daal di génn àdduna, ñu daal di ko yóbbu ca morgue hôpital Magatte Lô bu Linguère. Mu nekk nag mbir mi nga xamante ni daanaka askan woo fa nekk ko loolee naqar na leen loolu. Waral sax ñu dem bay laaj ana naka la nit war a mën a doxantoo ay ngànnaay lu mel ni ay jaasi ak i paaka. Ñoom sax jamono bii kilifay gox ba daal li ñu ñaan daal moo di lii di doxantoo yenn ngànnaay yi dañ ko war a tele, ndax saa su nekk rek bu ñu gisee ay jàppante ci diggante ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox yooyee, mujj ba rek mooy nekk gaañante, amaana ñu jamante paaka mbaa itam sax ñu daal di lorante ci seen ay yaram. Ñu dem itam rek foofee ca diwaanu Ndakaaru, daal di àddu nag ci kii di wëkki turu M Sall. Moom nag daanaka sax dañ ko daal di daan 6 weer kaso yi nga xamante ni daf koy tëdd. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw nag xaalis bu nga xamante ni ab xaalis ndono la mu sekk ko ak seen ay waa kër. Xaalis boobu nag daanaka sax seen waajur moo leen bàyyiloo woon ab kër, wala nag kër googu dañ koo daal di jaay. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni nag jël na xaalis boobee ñu dénk ko ko, ca mujj ga nag la ko daal di lekk. Biñ ko ko laajee nag daanaka sax amul benn preuve bu nga xamante ni daf ko doon joxe, waaye itam muy làq dara ay mbokkam, waral ñu daal di ko yóbbu ca kanamu yoon. Moom sax itam bokk na ca la nga xamante ni daf ko daal di feeñal, mooy ka nga xamante ni moom la jaayoon kër ga, kookee moo ko toppeewaat wàllum escroquerie. Moom nag bi mu taxawee ci kanamu yoon ñu ko laaj ba xam li koy toppee moom moo ko def, dafa daal di avoué ni que rek loolee moom moo ko def. Waral nag tribunal ca mu gëntal ga daal koy daan 6 weer kaso yu nga xamante ni daf koy tëdd, waaye itam sax ñu koy toppee rek ngir mu daal di delluwaat koppar googee nga xamante ni daf koo jël ci ay mbokkam te mu nekk xaalisu ndono.
Ñu wax itam ci mbiru viol bi nga xamante ni daal dafa am diggante benn waay ak ki nga xamante ni moom moo di ab cousin. Ñoom nag ñaari góor la ñi nga xamante ni ki daal di violé moom daanaka mu ngi tudd AYW, am 26 at. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo di daal di sàkku cousin bi am lu toll ci 14 at. Ñoom sax daanaka ñu ngi dëkk foofee ca diwaanu Parcelles Assainies unité 15 bu diwaanu Ndakaaru. Moom sax daanaka gannaaw bi mbir mi daal di fës daal li mu jàpp leen moo di ñooñee dañ ko bëgg a tuumaal. Donte nag moom xamee nañ ko li nga xamante ne moom moo di mandi, waaye itam daal di jëfandikoo ay mbir yi nga xamante ne daal dafay yàq xelu doomu aadama. Waral nag moom mi nga xamante ne daal daanaka mu ngi wëkki turu AYW daal di àgg ci kaw cousin boobee. Mbir mi nag bi mu àggee daanaka ci kanamu yoon la ñu daal di saisir ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa dëkk bi diggante 4 jëm 5 avril 2004. Loolee nag bi mu amee, moom xale bu góor bi ñu yóbbu ko foofee ca diwaanu hôpital, ñu gis ni que nag effectivement dañoo daal di yegg ci kawam. Bi mu ñëwaatee sax ci mbir mi mu demee, dafa ne daal kookee di cousin am daf ko doon forcer pour mu simmeeku, waaye itam ngir mu daal di koy tëddee. Mu gëntal ga nag mbir mi àgg ca loxo yoon, moom mi nga xamante ni daal moom moo daal di def jëf joojee daal di nangu ca mujjantal ga ni que moom moo def loolee. Moom nag jamono bi dañ koo daal di placé sous mandat de dépôt ci ndigalu ki nga xamante ni daal moom moo di juge bu sixième cabinet. Mbokk yi nag jamono bii nii mbir mi mu ngi ci loxo yoon, xamaguñ nag fan la wànnante di mujj ak i gëtam. Ñu àddu itam ci ressources yi nga xamante ni réewum Sénégal am na ko, te mu nekk nag défi bi nga xamante ni jamono bii mu ngi xaar bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite. Waral nag ab bataaxal xëy tey ci taskati xabaar yi daal di wane daal exploitation bu suñu ressources naturelles yi daal jamono bii nii constitution dafa wane daal loolee suñu askan moom moo ko daal di moom. Léegi nag li waral nag ñuy laaj daal moo di contrat yi nga xamante ni daal dinañ koy signé ba pare, est-ce que yooyee dinañ ko mën a daal di modifié waat? Loolu lépp nag nekk nag ay maanaam laaj yi nga xamante ni jamono bii nii ñi la taskati xabaar yi daal dinañ koy samp di laaj ana fan la maanaam Sénégal mën a jaar daal ba daal di fexe ba lépp lu nga xamante ni daal ay contrat la jëmale ci suñu ay ressources daal di koy annulé ngir xool ana naka lañ ko signé waatee beneen yoon ngir Sénégal mën cee gis boppam bu baax a baax, ngir itam soppi doxalinu réew mi. Ñu wax rek ci kàddu yi nga xamante ni moom mii di Birame Souleye Diop yëkkati woon na ko gannaaw bisu Korité bi nga xamante ni nag jàkkaarloo woon na ak taskatu xabaar yi ba wax ni kat moom bu leen kenn pare leen ay match de football, waaye itam lépp lu jëm ci wàllum sport mbaa ay ngénteeg yooyu. Loole nag am na ñu nga xamante ni daal daanaka tontu nañ ko ci kenn ci maanaam nga xamante ni daal moom moo di promoteur làmb yi di wóoki tur Abdou Fall. Moom nag jàpp nañ daal Birame Souleye Diop mësta ànd ak sagoom, ndax kookee saa su nekk rek dafa yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni ay kàddu toj-toj la ko mën a jàppee. Moom sax waral jamono bi mu ne sénégalais yi daal soxlawuñ sax ñoom ñi ñu leen di jàppale jëmale ko ci lii di yenn activité tàggat yaram yi. Moom nag li mu bëgg rek moom moo di daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci nguur gu bees bi gën a mën a dimbali ñii di promoteurs yi. Li leen di dimbali nag moo yombal leen subvention ci wàllum arène nationale. Waaye ñoom nag nee nañ daanaka xaaruñu benn yoon ci ñii di ay ministre ngir daal suqali seen ay activité, ndax ñoom nag jàpp na ni bu ay partenaires ñëwee rek seen mbir mën nañ koo doxal. Keneen ki ci wax itam rek mu di kii di Gris Bordeaux, moom nag nga xamante ni sax moom moo di njiitu mbër yi nga xamante ni jamono bi ñu ngi daal di liggéey. Moom nag li mu jàpp rek moom moo daal président Bassirou Diomaye Faye jàpp ni loolee du doon ay waxam, wala sax moom daal mu jàpp ni kii di Birame Souleye Diop du guleet sax mu yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni dafay ëlëb xelu askan wi. Jamono bi nag waa ahlu làng ak ñu bëree bëri ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum sport di wax rek ni que sport milieu la bu nga xamante ni mu ngay tàggat ay ndaw yu bëree bëri, ñenn ñi di jaaree di am combat di dimbali seen ay wajur, waaye itam ñeneen ñi des itam di fexe daal ba am ay test yoo xamante ni dañ koy jàll ngir mën a dem tukki ñëwaat dimbali seen ay réew. Bu ñu bëree bëri sax dem bay joxe ay exemple ci ay Sadio Mané, bu dul woon ak yenn jàppale yi nga xamante ni kilifa yi réew mi ñu ngi leen koy jàppale ba xam tey ji dina nekk champion du Sénégal. Ñu wax itam rek ci maanaam wàllum drogue bi nga xamante ni jàpp nañ ko foofee ca diwaanu Fuladu. Loole nag daanaka sax mu ngi toll ci 3 tonnes yu nga xamante ni daal daanaka ñi ko yor ñoom duñu ay sénégalais, waaye itam daal ci bitim réew la ñu jóge. Loole nag buñ ko doon xayma ci suñu xaalis daal toll na ci 200 milliards ak 40 ci suñu ay koppar. Ñoom sax daanaka ñu ngi leen jàppee ci ab navire ba nga xamante ni daanaka mu ngi nekk ci 150 kilomètre ca foofee ca diwaanu Fuladu.
Ñoom nag sax gannaaw ba nga xamante ni teg nañ leen loxo, dañ leen a daal di déféré foofee ca parquet bu Ndakaaru. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni ñoom bi ñu jàkkaarloowee ak ñii di enquêteurs yi, daal nañuy avoué ni que ñoom ñoo àndandoo woon di def ay ñaawteef foofee ca diwaanu Sénégal. Ñu wax itam rek ca maanaam bor bi nga xamante ni jamono bii réewum Sénégal amal na ko ñii di dëkk yi nga xamante ni moom moo nekk bitim réew. Yéen taskatu xabaar nag daal di ci ñëwaat bu baax a baax ca bor ba nga xamante ni daal jamono bi Sénégal ñu ngi ko koy toppee. Mu nekk nag bor bu nga xamante ni ba xam dina mën a dimbali ñii di kilifay réew mi nga xamante ni bi ñu ñëwee ci bopp réew mi yàggul ñu mën a liggéey ak jàmm. Loolu lépp nag waral ñu bëree ba daal sampaat laaj ana naka la Sénégal naka nar a doxalee ak ressources yi nii, ba xam da koy nar a fayee lii di seeni ay bor, waaye itam ana naka la ñu war a def daal ba daal di fexe bépp bor boo nga xamante ni daal jamono bii nii amoon na seen diggante ak dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew, ñu daal di koy faj ba mu jeex tàkk. Ñu àddu ci mbirum xeesal. Xeesal nag jamono bi nekk phénomène bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko loolu ci diwaanu Sénégal. Jigéen ñu bëree bëri nag bëgg a rafet moo tax ñuy ñëw di sàppi li nga xamante ni moom moo di seen couleuru yaram. Loolee sax daanaka ab gëstukat di ab nit ku nga xamante ni dafa yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, di docteur Fatoumata Ly, moom nag gis na ni daal jamono bii nii ñu bëree bëri ñi nga xam ne ci ay jigéen daanaka dañuy daal di souffrir ci mbir moomee. Ñoom ñu bëri ci ñoom nag ñi nga xam ne dañoo amoon cancer nekk foofu ci diwaan hôpital, dañoo daal di génn àdduna. Lépp nag li ko waral moom moo di dépigmentation, maanaam soppi seen ay ab der. Waral sax muy maanaam daal di àdduwaat ñu bëree bëri ci ay jigéen ñi nga xam ne jamono bii gis nañ ni que dañuy utiliser ay produits lu mel ni ay saabu mbaa ay diw yu nga xam te ne daal dafay daal di soppi seen der ngir bëgg rafet daal. Loolee nag nee na ab risque la bu nga xamante ni jigéen ñu bëree bëri ñu ngi bëgg tubaab tubaab lu, waaye mujjantal gi daal moo di daal di génn àdduna. Moom nag waral sax jamono bi muy ñaax kilifay réew mi ba xam nag du ñu jël ay matukaay xool loolee nga xamante ni yenn saay dafay daal di yàq wér-gu yaramu yenn ci ay jigéen ñi, ñu daal di koy tere. Ndax hôpital boo demee foofu jigéen ñi bëree bëri, 100 boo jël ci koo xamante ni dafa am maanaam cancer te daal di def li nga xamante ne moom moo di xeesal, mujjantalam moom moo daal di dee. Fan yi ñu mujj sax hôpital yu bëree bëri loolee lañ daal di nemmeeku ci ay nit yu nga xamante ni dañoo amoon lii di cancer, waaye dañoo daal di ñàkk seen bakkan ndax seen der dafa dem ba commencé yàqu. Ñu wax rek ca maanaam foofee nga xamante ni moom moo di ca bitim réew, télévision bu Iran nag daal dina yëgal nag ci guddi samedi bii nii am na ay maanaam missile yu nga xamante ni daal dañ ko daal di sànni foofee ca Israël. Mu nekk nag mbir mi nga xamante ni jamono bi yéene ab tiitaange bu bëree bëri ci biir àdduna bi, waaye itam dëkk yu bëree bëri yi nga xamante ni daal daanaka ay puissance la ci biir àdduna bi daal di ci àddu. Waral sax jamono bi ñoom États-Unis, Russie, France, ñoom ñëpp daal di ci àddu, waaye ku nekk ñoom nag da nga wane daal am na ci kàng bu nga xamante ni moom nga féete. Donte nag maanaam gis nañu lu mel ni ay Russie ak ay États-Unis, ñoom seen maanaam far bokkul benn yoon. Ku ci nekk daal dafa am ci kàng bu nga xamante ni foofu nga far. Waral nag jamono bi ñoom ñi nga xamante ni daal ay dëkk la yu nga xamante ni dañoo bëri doole lool, képp kenn ci ñoom yaa ngi taxaw temm di surveiller li nga xamante ni moom moo di sa base aérienne. Loolee sax moom moo waral kii di Joe Biden itam daal di xamante daal ñoom jamono bi seen engagement dañ koo daal di fësal foofee ci diwaanu Israël. Waral nag ñoom nag nee nañ loolee daal jàpp nañ ay menaces yu nga xamante ni waa Iran ñoom ñoo ko daal di def, waaye jàpp ñu ni sax moom Joe Biden loolee du dem benn yoon. Waral nag ñuy dànkaafu ñii di kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci àdduna bi ñu gën a waxtaan. Sinon nag ñoom itam ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa États-Unis dinañ jël seen matukaay daal di wane seen péete, te ñoom nag jàpp na ni waa Israël ñoom ñoo nekk ci dëgg. Loolee nag la leen kii di tontu moom moo di Vladimir Poutine. Moom li mu leen tontu rek moom mu dal États-Unis bi bu fexee daal ba daal di maanaam attaqué ñii di waa Iran ngir suñu Israël, ñoom itam nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Russie seen soutien daal dañ koy daal di jéemale rek foofee ci diwaanu Iran. Mu nekk nag confusion bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jamono bii nii ci ay puissance yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir àdduna bi ngir xeex boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci guddi samedi bi diggante Israël ak Iran. Di ñaan det Yàlla andiwaat jàmm ci biir àdduna bi. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey di ko doon fës ci xibaar yi. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun. Di leen ñaan ngeen di aimer, partager ak i commenter ak seen suggestion. Jërëjëf ci teewlu bi.